ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين، واجمعنا مع المخلصين المخلصين، واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu mbokk yi, noo ngi ànd ak yéen ci téere borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suura Hud. Tey ñu jël ñetti aaya, aaya 74, 75, 76. Ñetti aaya yu ñuy jàng ñeenti mbir. Ba ca jiitu mooy mashruiyatul jidaali amman yurja lahu alxayr min annas. Bokk na ci li ñuy jàng tey, lislaam dafa am loo xam ne daf ko tere, mooy werante, daggasante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man maa garantil aljanna ku bàyyi daggasante, même boo nekkee ci dëgg. Daggasante mooy kii di wax, kii di tontu, ñoom ñaar kenn ku nekk bëgg a wone ne yow yaa nekk ci dëgg. Loolu moom mooy dàggasante. Yonent nag sallallahu alayhi wa sallam moo ne maa garantil nit bayt fil janna la wax, liman tarakal mira. Dem leen ci ginnaaw, dem leen. Yonent bi nee na man maa garanti néeg ci aljanna ku bàyyi werante. Waaye fii dañoo jàng yoonal nañ yenn saa yi werante. Lu tax? Am man yurja lahul xayr min annas, koo xam ne yaakaar nga ne kii su ma discuter ak moom, su ma waxee ak moom, yiw dina ci jullu, dina génn ci réer gi mu nekk, bokkaale wala bidaa, daal di ñëw ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su boobaa ñu ne ah, fii kat daganal nañ ko, fii kat yoonal nañ ko. Beneen bi mooy léeg-léeg ci ni ñuy dundee dafa am mbir yoo xam ne léeg-léeg kenn du ko mun a bàyyee noonu rek mu daal di jàll. Boo ko fekkee fokk nga jéem a riposter, jéem koo dindi. Du jaadu mbokk yi, kenn ci ñun mu fekke fu ñuy bokkaale Yàlla wala mu fekke fu ñuy daanele sunna, mu ne pat pataaral yàccaaral di xool naan fitna laa bañ wala coow laa bañ. Déedéet, dafa am place yoo xam ne saa yoo fa bàyyee bidaa wala bokkaale mu jàll rek, yow yaa ko dundal. Ndox lu tax suñ demee dañ naan waa ji de ba mu koy def diw mu ngi fa woon, bu fekkoon ne du dëgg mu wax ci. Wala da ngaa fekke benn barab ñu fay wax bidaa. Par exemple tey gis naa ci benn audio buñ ma envoyé, waa ji di jàpp ci qul huwa allahu ahad, qul huwa allahu, xaw ma daal lu mu ko defee ba affaire bi jeex. Ma ne waaw, xam nga loolu tey bu fekkoon da ngaa fekkee fu ñu koy defee, waxal waa ji asalaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam, nga ne ko lii du sunna. Ndax yonente alayhi salaam kenn musul gis muy jàpp def loxo ne qul huwa, dugal ci gémmiñ ne allahu.
Bomb ko ne ahad, fiiru ne asamad, sëlmu ne lam yalit, def nii ne lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufu an ahad. Loolu ban jàpp la? Chaque jour nga gis lu bees Sénégal. Loolu tey ku fekke woon conférence bu ñu koy waxee wala ci jàkka yuñ koy waxee, jaaduwul nga noppi ci loolu bañ koo dindi. Lu tax saa yoo noppee nga dem ba mbir mi jeex, nit ñi dañ koy dégg dem di ko def, te suñu waxee dañ naan bañ koy wax diwang fa woon te noppi naa. Kon bu doon du dëgg mu dindi ko. Kon léeg-léeg li ñuy tere werante, tere ko, tere ko, tere ko trop, du tere yenn saa yi mu jaadu nga dindi ko nag. Ndax kat mbokk jullit yi, du jaadu benn yoon ab jullit mu fekke fu ñuy rendee diine mu toog di seetaan. Kon yow ci ña koy def ci nga bokk. Yéen kay moo fi nekk. Gis naa benn mbokk ndeysaan bu ñëw ci jàkk timis, ñu lal benn sijaada, xaw am na lu ñu doon def, benn sër, xaw ma sër bu ñuul la, xaw ma sër bu bula. Bi ñu paree, au lieu ñu nodd timis, waa ji jël micro ne day leeral lan moo tax ñu lal sër bi, lu tax ñi kii, xam ngeen ne yonent bi day ñëw day toog fii. Waa ji daal di génn jàll di ay marakisam. Foo jëm? Mu ne ah, lii kay comme mënuma ko dindi, man du ma fi jullee. Waaw, loolooy dëgg. Kenn ci ñun warul fekke bidaa fu ñu koy dundalee nga toog fa. Su boobaa yow ci ñoom nga bokk, ndax man kassara sawda qawmin fa huwa minhum. Kon yoonal nañ ci sharia suñu yaakaaree ne kii bu ñu waxee ak moom mu ñëw mu bàyyi bidaa, mu bàyyi bokkaale, ñu wax ak moom. Wa zalika nag fi gayri xudud alsharciya. Bu fekkee dañuy wax ne mbirum daggasante day fekk mu nekk ci sharia. Waaye mbir mi bu fekkente ne dépassé na ba dem ci nguur gi, su boobaa nag kenn mënatu koo dindi nag. Boobaa nguur gi moo koy dindil boppam. Dafa am loo xam ne yow mun nga koo dindi, am loo xam ne munoo koo dindi. Soo déggee yonent bi mu ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, ku gis ci yéen lu bon na ko dindeek loxoom, mooy day fekk nga mun koo dindeek sa loxo. Wala soirée bi amoon fii samedi, kan moo ci ñun fii moo ko mënoon dindeek loxoom? Jëkk sa loxo. Samedi passé, dernier samedi Sénégal, xam nga Sénégal dernier samedi dañuy maye xumbal fu nekk ci gox yi, ñu ne dernier samedi la, gaaw leen balaa Ramadan ñëw, gaaw leen, daw leen, gars yi di njëkkante. Allahu akbar, ndeysaan, la ilaha illallah. Au lieu nu ñuy préparer Ramadan, ñu maye ay conférence, nu ngeen di préparer Ramadan? Déedéet, maye conférence dernier fecc dernier samedi. Yàlla na Yàlla taxawu. Moo tax réew mi boo koy xool ba ci yàgg ñu ne réew mi na am jàmm, dana ma jaaxal man. Donte ne dañ naan sëñ diw fi la tëdd, sëñ diw fi la tëdd, yaakaar naa loolu moom léegi xanaa teggi ngeen ko de, ah, wala ba léegi yéen a ngi ci? Dama leen di laaj, sëñ diw fi la tëdd, jàmm moo fi nekk, yow xanaa loolu génn ngeen ci xanaa. Wama minkum yawma maza, yawmul jumaa lan, ban jour la woon? Vendredi bi ñuy taal Sénégal, ban vendredi la woon? 5 lan? 5 mars. Ah, kon wama 5 mars minkum bi baid. Allahu akbar. Boobu ana gaay? Gis nga am na yoo xam ne ay caaxaan la, génne leen ko ci seen bopp yi. Irak ay yonent ñu ngi foofu ñu suul. Dëkk bi gën a tàkk tey ci àdduna bi, Irak ci la bokk. Syrie ay yonent, ay saxaaba, loo xam ne ëpp na ay 30 saxaaba ngay fekk foofu seeni bàmmeel. Dëkk boobu moom lañ gën a rajaxe tey ci àdduna bi, Syrie. Afghanistan nga ne, Palestine nga ne. Am na saxaaba bu tudd Tamimu Daari, xam ngeen ko? Ah, awwalu man adxala al qindil fi l masjidi rasul sallallahu alayhi wa sallam, moo njëkk a dugal làmp ci jàkka yonent bi, Tamimu Daari. Kooku palestinien la, Palestine ngi ne ci musiba lañ nekk. Kon mbir mi du ay nit, mbir mi xam nga lan la? Ñun la. Su fekkee dañ fi toog di tiitaroo ay nit, ñooñu Yàlla dana, Yàlla loolu weddi na ko bu yàgg. Xam nga lu Yàlla wax ci suratul Baqara? Tilka ummatun qad xalat laha. Gis nga yéen a ngi ni di eggali aaya yi. Yàlla nee na tilka, ñooñu ngeen di wax, ñu ne ah, mu ne ummatun, génération la boo xam ne qad xalat, dem nañ.
Wala hum ma kasab, ñoom lañ defoon ñoom ñoo ko moom, yéen wala kum ma kasabtum, yéen lu ngeen def yéen lañ koy laaj. Kon kenn du affaire ay maam, ay papa, ay yaay ak ay kii fii la bokk. Déedéet, su fekkoon ne kii fii la bokk, loolu day man ni jàmm. Kon yonent Yàlla Nuux, ana doomam? Dama leen di laaj, ana doomu Nuux? Mi ngi safara, foofu lay fanaan tey, foofu lay yendu, fa lay fanaan. Te yaayam, papaam yonent la. Ana jabaru Nuux? Ma nga safara. Te borom këram yonent la. Ana jabaru Luut? Ma nga safara. Ana baay taxu yonent bi? Ma nga safara. Te yonent bi moom mooy lanam? Doomam. Ma nga safara. Allahu akbar. Sunu benn kilifa mu ne, oɗon nganndi Seydina Ali, ƴeewe Seydina Ali no foti ni, ƴeewe Muhammad no foti ni, kamɓe ɗiɗo so ɓe njingi bam maɓɓe, ɓe mbaawa ɗum dandude e jeyngol. Allahu akbar. Xool leen Seydina Ali ni mu toll. Pour ngeen xam kan mooy Seydina Ali. Dafa déggoon gaa yi di waxtaan aljanna. Mu ne leen, yéen maa leen ko gën a xam. Ñu ne subhanallah, Ali, yaa musoo dee ngay xam nga aljanna. Jibril mu ne ko, Seydina Ali, fan laa nekk tey? Mu ne tekk ba caagu, mu ne ko, boo nekkul sama kanam tey jii, place yi nga doon nekk aljanna yëpp gisuma la foofu. Kooku nan la toll? Ana madinatul ilmi wal aliyu baabuha. Man maay porte, man maay këru xam-xam, Ali mooy buntu bi. Yonent bi nee na, xam ngeen Ali nu mel ci man? Mooy Muusa, nu Haaruna meloon ci Muusa. Mu ne lan moo ko séparé? Mooy lan? Nubuwa gi. Kee daa nekk yonent rek, man Ali nekkul yonent. Loolu moo ko séparé. Martaba boobu la Seydina Ali am ci yonent bi. Xoolal kon daraja bu rëy bi mu am, mook ñoom ñaar, mook yonent bi, bu ñu sotee papaay yonent bi, mënuñu ko dugal aljanna. Xoolal yonent bi ni mu toll, nga jël Ali teg ci ni mu toll. Ñoom ñaar seeni maqaama ak seeni daraja ak seen xam-xam mënuñoo dugal seen baay Abu Taalib aljanna. Kon keneen waxi noppi. Kon nañ bàyyi caaxaan yi. Mbir yi du ay mbiru xeet, du mbiru kër, du mbiru sant, du mbiru nit. Ku sa baay baax baaxoo, soo dee ñu làpp la. Alxayru laa yanfau illa li failihi, wa charru laa yadurru illa li failihi. Lu baax du jëriñ lu dul ki ko def. Ñaamanam ñaamataako, ɗaanonam ɗaanotaako. Sa nokki longere a fawi hoƴƴude, tinata ko ina wuli, kono a tinata ina safi. On jaɓi? On jaɓi walla on jaɓaani? Sa nokki longere maaro ina wuli, a fawi hoƴƴudu ma, a tinata na safi de, holko tinata? Nguleeki. Lekkal ma munul nekk. Kaañu ndogu, non, lekkaaleel ma sama wàll. Ñuy xëdd, kaay xëdd, nga ne lekkaaleel ma sama wàll. Nga continuer. Ñuy ndoguwaat beneen jour bi, kaay, nga ne non, lekkaaleel ma rek. Toujours dee ma lekkaaleel. Yow léegi ñu yóbbu la fan? Ah? Hôpital lañ lay njëkk a yóbbu. Suñ la jëlee hôpital, doog laa yóbbu fële Pikine wala Yoff. Parce que mënul nekk. Moo tax ñu ne soo fekkee boolu ceeb bu tàng jër, nga tibb benn dànk, au lieu nga teg ko ci sa gémmiñ, nga teg ko fii, lan ngay sentir? Tàngaay, mais doo sentir caf ka. Nga tibb ceeb bi teg fii, ñu ne lu mu saf, nga naan, ah, fekk fii nga ko teg, looy yëg? Waaw, lu ñu bëgg a jàngale foofu mooy boo jaamul Yàlla da ngay perte. Kenn mënu laa jaamul Yàlla. Jaamu Yàlla kenn mënu la ko defal. Fii nga war a taxaw ci sàppe bi, kenn mënu laa remplacer, yow rek. Loolu bu yeboo ñu dugal ko suñu bopp. Kon doomu ndey yi, mbokki jullit yi, léeg-léeg day jaadu wax am, dënn yi tàng sax, dënn yi jóg. Waaye bu fekkee yaakaar nañ ne kii suñu waxee ak moom kat mu génn ci li mu nekk daal di ñëw, su boobaa werante foofu am na njëriñ. Waaye bu fekkee toog rek di werante ci lu amul bopp am genn, comme léegi Sénégal lu ñu xewal, ah, mooy ginaar ak nen ku mag. Acca, nañ leen essayé ginaar ak nen ku mag. Nen, ah, nen fu mu génne? Ah, gis nga, ba jàkk ji daj, ku wax ñu dindi ko. Nen ak ginaar ku mag?
Ginaar ku mag? Ginaar. Ginaar fu mu génne? Ah, kon gis nga. Xam nga loolu amul njëriñ. Ba ñu jeex tàkk. Noonu la, loolu moo xew léegi Sénégal. Léegi nag su ko defee ngeen di woote nag ci rajo yi, xamu leen ne dil lañ teg. Minute yi lu ñu bëri rek, borom onde boobu di am xaalis. Nax yooyu ñu ñuy nax. Ah, da ngaa am benn gaal, nga dugal ci sa yaay ak sa jabar, nga dem ba digg géej, gaal gi di waaj a daanu, ñu ne ñoom ñaar foog nga sànni kenn, kan ngeen di sànni? Nga dégg ki ne sama yaay, ñu ne ah la kii dafa, sama jabar, ñu ne ah kon sa yaay. Gis nga léegi ba kañ? Yooyu xam ne tey jii loolu la ñuy ubbil nii ci koor gi, ñu nekk ci di rey suñu bopp. Loolu ban njëriñ la la amal yow? Au lieu ñu ne la faratay njàpp ñaata la? Barki démb dañ maa yónnee benn audio, benn carotte, carotte boo xam ne dañ koo dessiné ba mu mel ni nit, ci tukulóor yi la, Mauritanie. Carotte dañ koy yatta yatt, defal ko ay bakkan kii, ba pare ñu ne oɗo carotte mbele ina ñaame walla ñaametaake, so tawi ina ñaame kaale, ngadde dalil. Ma ne waay yow, carotte bi dinañ ko lekk wala kenn du ko lekk, dañ ko ñu ne nii la juddoo, bi ko waa ji di buddi ci tool bi rek daa mel ne comme nit la. Ma ne man de son ngaddi mi defa ɗum haa ɓenda mi ñaama, sabu ko carotte wona neɗɗo. Loolu dafa jar werante. Mais ci piège yooyu la ñuy dugal ñun ñëpp. Fan yi passé bu ngeen seetee, am na benn audio ak bu ànd ak dessin, ñu naan papa ji kii moo takk kii, kii takk kee, moo kii ndey lañ bokk, moo kee baay lañ bokk, ndax ñaar ñi mën nañoo sëy. Gaa yi nekk ci di rey seen bopp. Fan yi passé ñëw na ci seen audio, seen portable yi. Yu mel noonu daa bëri. Loolu ban njëriñ la la amal? Loolu amulu la sens, amulu la njëriñ. Nga gis ñu ciy toog, yenn saa yi nga gis ku ma woote la, imaam, waaw, ñun de dañoo toogoon fi di werante. Ma ne ci kon de yéen a ngi ci musiba. Dañoo toogoon fi di jàng moo gën dañoo toogoon fi di werante. Toog fi di werante ban njëriñ la am? Nañ toog ñu jéem a jàng. Ah, nan la ñuy defaree suñu julli? Lan mooy faratay julli? Lan mooy sunnaay julli? Lan mooy mustahab ci julli? Soo duggee ci jàkka, lan nga war a def? Nan nga war a lan, lii lan la? Lan mooy àtte koor? Lan mooy yàq koor? Lan lañ bëgg ci koor? Yooyu lañ war a jàng. Waaye xam ngeen ne tey yi ñuy wax ci rajo yi, ah, di saboter koor, kooru Saaneex, kooru Kouthia, kooru, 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 ah, ndeysaan, benn chrétien dafa wax lu daw lu yaram. Mu ne ñun chrétiens yi de benn koor rek lañ am. Est-ce que mës ngeen gis ñu naan kooru Jean, kooru Paul, kooru Thérèse, kooru Émilie, kooru Madeleine? Mës ngeen ko gis? Julli ji rek ngay gis kooru Saneex, kooru Kouthia, kooru Mbay xawma lan, kooru ñuy saboté. Bu ngoon jotee ñëpp toog di ree. Nañ defaraat xel yi, nañ xam ne ñun ay jullit lañ. Xanaa xamul leen ne saboté diine dafa xaram, même booy kaf. Am na ñu ne woon, ah, Yàlla wax leen rek, ñu ne, ah, Yàlla mu ne, abillahi wa bi ayatihi kuntum la tastahzi'u qad kafartum. Yàlla mu ne leen, yéen aaya Yàlla yi ngeen di fawe, ñu ne, ñun dañ doon fo. Yàlla mu ne aaya yi ngeen di fawe, yéen day ay yéeféer ngeen ginnaaw bu ngeen gëmee Yàlla. Daf leen ndànk, xoolaat leen li ngeen di def, xoolaat leen li ngeen di wax. Yenn saa yi nga gis benn jigéen bu muuru, muur kanam gi, sol ay gants, sol ay, nga dégg naan li ñaan waar. Yow moom wax loolu, génn nga ci diine l'islam, parce que diine nga saboté, ndax loolu mu def diine moo ko sant. Attention, yenn saa yi nga gis borom sikkim bu gudd, nga kii lu muy nuróol nii, génn nga ci lislaam, ndax diine ngay saboté, ndax diine moo ne nañ bàyyi sikkim. Yonent bi moo ne waaful liha, bàyyi leen ma fi sikkim yi. Yonent moo ko wax. Imaginel ngay saboté lu jóge ci yonent bi. Léeg-léeg nga gis borom tubéy bu gàtt nga waaw, xanaa yow seen kër daataa. Yaa ngi saboté islam, ndax lu yonent bi moo ko santaane. Yow kay boo deful, bàyyil kii def def, jeex na. Pourtant xam nga, xamoon ngeen Michael Jackson? Ah, xamoon ngeen Michael? Ok, lu mu doon def? Da doon fecc di woy. Anamu? Dee na. Yan tubéy la doon sol? Damay laajte. Yu gàtt la doon sol. Pourtant kenn mus ko ñaawal. Wala? Ah, ñëpp yaa ngi daal, macha Allah, macha Allah ngay dégg.
Léegi nag boo gisee benn nit ku ko def, ndeysaan, sol koppateem bu weex, sol njàllaamam, sol tubéyam, nga waaye xoolal sama waay, waaye kii moom, waaye xoolal sama waay, commencé di ree, di saboté. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Diine kenn du ko reetaan. Ku reetaan diine rek, Yàlla nee na génn nga ci lislaam. Mbokk yi, ñaareel mooy fadilatu xulqul xilmi. Danañ jàng day benn jikko bu rafet, bu baax, bu di doomu aadama war a am te yonent Yàlla Ibrahima amoon ko, mooy lewet. Moom la Olof naan lewet. Lewet, tukulóor yi nuñ koy wax? Lewet. Ah, fa nga ni lewet. Yaajde. Alaa, yaajde woni?
Walla newuye.
Eyi, newaare, newaare, newaare. Mooy ku lewet. Ah, mooy newaare de, ah, neɗɗo newiiɗo, ɗaatɗo. Eyi kay, neɗɗo newiiɗo, ɗaatɗo, ndeysaan. Dañoo bëgg jullit mu am jikko lewet. Au lieu que nga nekk ku tàng, au lieu que nga nekk kuy déedéet, nga lewet. Ndax Yàlla nee na Ibrahima dafa lewetoon. Waaye nag borom xam-xam bi nee na iza qiila alxilmu fa ujibu wa aqulu inna lil xilmi mawdi'an wa xilmul fata fi gayri mahallihi jahlun. Bu ñu waxee lewet, mu ne lewet am na place de, am na place yoo xam ne kenn du fa lewet nag. Wala wala fii ne tubaab yi ne chaque chose en son temps. Dafa am loo xam ne jaaduwut loo lewet, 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 lewet. Xanaa boo fekkoon benn góor bu kott sa doom bu jigéen, waxuma sa jabar de, foofu doo lewet de, ah, wala ngeen di lewet? Mais gars yi naan na saa yo, foofu kenn du fa lewet, ne koy jaaral ni. Benn xale bu jigéen ndeysaan dafa toilettu minuit, dangal, sol chemise am, defar ba pare nag tàggu yaayam: "Yaay, maa ngi dem." Yaay ne ko: "Waaw, bul guddee minuit." Mu ne ko: "Bul guddee minuit." Mu bëgg a romb grand bi, grand bi nekk: "Foo jëm?" "Dama war a reeri." Mu ne ko: "Minuit, minuit reer passé na." Mu ne: "No, oto bi man lay xaar." Mu ne: "Waxal borom oto bi mu tëddi." Mu insisté, mu ñëw ne zacc oto bi ubbi, ne: "Sawaay." Mu ne: "Naa def naa." Mu ne: "Fu ngeen jëm?" Mu ne: "Dañuy reeri." Mu ne ko: "Su ma ñëwoon seen kër heure yi di yóbbu sa sœur mu reeri, dina la neex?" Non, non, saay, taalal sa oto nga dem. Tëj bunt bi, ne ndaw si ci biir, ne ràpp buntu kër gi tëj. Xoolal, ñu yeewu suba, kër gi ñëpp mere waa ji. Au lieu ñu kontaan, dañ koo mere. Allahu akbar, parce que Sénégal lañ nekk. Benn mbokk moom université daa fekk biir néegam, xam nga ñaari lal, lal ni, lal nii, kii day tëdd fi, kii tëdd. Mu ubbi rek, mu fekk ku muy nekkal ki, mu fekk ko benn jigéen ñu tëdd. Waxul dara, daa teg ay bagage rek, dem ci toilette di root benn siwo ndox, ñu ubbi rek, vur! Kaa ne ko: "Looy def ni?" Mu ne: "Yàlla nee na bu ngeen gisee safara na ngeen ko fay, lii safara la." Waaw, gis nga ñun ñëpp bu ñu doon mel noonu, kon dëkk bi léegi ñu normal. Waaye nag aaxiru zaman lañ nekk. Yonent bi nee na balaa àdduna di jeex, góor dina jàpp jigéen tëral ko ci mbedd mi di sëy ak moom. Fa yaqulu xiyaaruhum law azaltumu tariq. Da ngay gis ñu baax ñi ñëw ne: "Eh, salaamaaleykum, sawaay, doo du ngeen tourné nii tuuti boog, wala ngeen dem ci tabax bee pareegul." Mu ne waaw, ñu baax ñi ñooy wax loolu. Ñeneen ñi ñooy ñëw naan: "Law azalnaahumu tariq." Eh, jàppal fee yow, jàppal. Ñu jàpp tànk, kee jàpp loxo, ñu ne nii ba fi, waaw, waaw, fee baax na, toog leen fee. Foofu lañ toll de. Ah, foofu lañ toll léegi. Xale jigéen ñi fa la ñuy biiree, ci garab yi lëndëm yi, tabax yu pareegul yi, pono yi, ban yi ñu def ci buntu kër yi. Ah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Réew moo xam ne nee nañ réewum lislaam la, 95% musulman. Koo wax mu ne duma wax alxilmu ndax man dama kii. Déedéet, borom kër ci këram dafa am foo war a nooy, am foo war a tàng. Place bu nekk dafa am loo war a def. Kenn warul gis mooy Yàlla ci këram naan damay lewet wala dama ciy maandu. Ban maandu? Maandu, maandu amul mooy Yàlla ci biir kër de, loolu kenn du ci maandu. Waaw, nit ñi bu ñuy mooy Yàlla ci kër gi da ngaa war a wax, doonte ne amoo doole, nga wax bañ dégg la, ñu xam ne lii baaxut. Suñu benn mbokk buy ñëw fi démb ñëwoon na, Benn koor, grand bi dafa am xaalis, mu jënd 10 ginaar, ñu togg yëpp ba mu ñor. Ñu ne nañu ndogoo cinq yi, ñu xëddee cinq yi. Ñu ne ah, loolu de baax na, ñu ndogoo cinq yi. Bi ñu tëddee nag, ñu biddanti, ñu jekki rek, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Loolu boo ko déggee fajar, lan lañ la dégg? Ah, léegi moom yeewu na heure boobu, gis na kër gi ñëpp, mu fëgg leen. Moom mu ne mu dugg ci toilette bi jàpp, di génn di jàpp, mu gis ndaw si dem ci waañ wi, teg ci kër suru suru. Mu ne ko: "Yow, lu ngeen def nii?" Ñu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Ah, xanaa da ngeen a bëgg a ndékki rek." Ku jigéen ki ne ko: "Xam nga yow da ngaa réew, man sa mag laa." Keneen ki génn ne ko: "Man sax boot naa la." Keneen ñëw naa ko: "Gis nga yow, attention, fii kër gi sa morom nekk fi, yaa fi gën a tuuti." Nee na borom bitig bi moom it génn jël kaas mburu. Mu ne ko: "Ah, Ibrahima." Mu ne ko: "Mi gaynay kaasoo, mi gaynay mo." Nee na ñu ndékki ba suur. Nee na nag ñu toog ba une heure, heure yi grand bi naan ko: "Waaw, Ibrahima, voilà, man de vraiment demoon naa ci imam." Di jéem a rafetal lu muy wuti ci imam. Yow dégg astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ah waaw, mu ne ko: "Waaw, voilà, man demoon naa ci imam sax, imam nee na c'est que waaw." Waay xoolal, mu ne ko: "Gis nga grand, yéen a waxoon daal, yéen a ma mag, man awma droit wax. Kii nee na boot na ma, kii nee na mi gaynay mo, on ngay ni gertooɗe gasi." Ah, heure bi kuy wax midi, 1 heure jot na. Biñ leen ne ci fajar, xam nga foofu wax dëgg Yàlla mënoon nañoo delloo ginaar yi ci frigo bi, ndogoo ngi ñëw. Mais gis nga Iblis du la bàyyi, parce que yow da ngaa programmé xëdde ginaar gi rek, même salaatu nañ foog nga xëdde ginaar gi. Beneen boobu foofu ñu leeral fa tuuti balaa ñuy dem. Na ngeen def attention bu baax a baax. Dëkk ci benn koñ, jàkka yi jege, jàkka ji di noddu asalaatu xayru minan nawmi, nga naan jàkka jee laa bokk. Wooroo. Ma wax leen loolu. Sénégal heure yi ñuy noddu salaatu du heure lekk. Loolu heure julli la. Heure julli la ñuy nodd. Heure boobu réglé leen seen montre yi ci Muslim lan. Waaw, réglé leen ko foofu. Day salaatu normal nga arrêté. Su ko defee da ngay gis Sénégal foofu bu salaatoo ba pare, Sénégal dinañ toog 10 minutes doog a salaatu. Léegi yow nga toog boobu heure boobu di lekk, yaa ngi lekk fajar. Ndogu bi tamit noonu la. Il faut ngeen def attention. Imaginez 30 jàkk. Jàkk bi salaatu mooy 10, jàkk bi salaatu mooy quart, jàkk bi salaatu 30. Ban moo nekk ci dëgg? Ñetti jàkka ngay bokkal ci koñ bi, ku nekk day salaatu heure am. Léegi nag yow nga bëgg na man fee laa bokk, fii laa bokk, fële laa bokk, luy loolu? Te bu ndogu jotee, bi nga waxoon bokkoo fa, boobu nokkee nga naa dog jot na, dog jot na. Yow yaa waxoon bokkoo foofu. Kon affaire yi ay bànneexi bakkan la. Def leen attention, affaire bi du ay kaf, affaire bi jaamu Yàlla la. Affaire bi du ay caaxaan de. Affaire bi du ay xiifal sa bopp aussi. Dañuy woor noonu rek, woor naa 30 jours jeex na. Non, non, non. Jaamu Yàlla la, ibaada la, dafa sacré. Kenn du ko fowee. Xamal règlement yi, xamal orientation yi, xamal farata yi, xamal sunna yi, xamal makruh yi, xamal lépp. Nga xam sa jaamu Yàlla foo koy teg. Wallahi, ku fekkee weeru koor te Yàlla baalu ko, kooku perte na. Ku fekkee weeru koor te Yàlla baalu la, kooku torox na àdduna ak àllaaxira. Te mun nga fekke weeru koor, déwén doo fekke weeru koor. Kon soo ko fekkee, profitool. Ngeen bàyyi xel loolu bu baax. Ñetteel mooy fadilatu al inaaba ila Allah, dellu ci Yàlla. Wallahi, ñu ngi ci waxtu dellu ci Yàlla. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Wa anibu ila rabbikum min qabli an yaatiya yawmun la maradda lahu min Allah. Yàlla nee na dellu si leen ci man balaa bis di ñëw du ngeen mën a ñibbi. Waaw, wallahi, wallahi, wallahi. Ñoo ngi nag, ñoo ngi ci ay bëccëgu dellu ci Yàlla. Mbokk yi, yéen a ngi may dégg? Mbokk yi, yéen a ngi may dégg? Ma ne ñoo ngi ci ay fan yoo xam ne dañoo war a dellu ci Yàlla.
Weer yooyu yëpp ci sunu bopp lañ nekkoon, di def lu nu neex, di daw, di cëppi cëppi, di tëb, di dal. Ngalawaay, Ramadan lañ nekk, nañ leen dellu ci Yàlla. Loo mënoon nekk, teg ko ci suuf ba Ramadan jeex. Loo mën a nekk, teg ko ci suuf ba Ramadan passé. Waaw, dañ góorgóorlu, ñu dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla nee na dellu si ci leen ci man balaa ñu leen a indiwaat. Bisa ngi ñëw, boo bañee dellu ci Yàlla, bisa ngi ñëw dinañ la indi. Wala bisa ngi ñëw dañ la génne sa kër, wàcce la lal bi, yóbbu la ci morgue bi, sang la, sang la, yeew la, dugal la ci kees gi, teg la ci oto, yóbbul Yàlla. Mu demee ba ci biir bàmmeel bi, ñu ne Yàlla indi nañ ko, moo ngi nii. Ñu ne nde min ngaddi mo, min koota. Waaw waaw, dañ lay indi teg, dugal ci biir pax bi, suul, ñëpp ñibbi, ñu bàyyi la ak Yàlla. Kon nag nañ dellu ci Yàlla, mbokk yi. Yàgg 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 dañuy dellu ci Yàlla. Aaya bi mujjee wàcc ci Alxuraan, ban aaya la? Aaya bi mujjee wàcc ci Alxuraan, aaya bi mujjee wàcc: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Moom mooy aaya bi: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Ragal leen jour boo xam ne nañ leen delloo ci Yàlla. Allahu akbar. Moytu leen jour bu ñu leen di delloo ci Yàlla. Kon yàgg-yàgg dañuy delloo ci Yàlla. Loolu mu leer ci ñun. Kon ñoo ngi ci waxtu dellu ci Yàlla, guddi dellu ci Yàlla, bëccëgi dellu ci Yàlla. Bul nangu guddi gi nga fiy def dara loo xam ne day yàq sa koor. Bul nangu guddi gi nga fiy def lenn loo xamante ne day wàññi say yoolu tiyaaba. Nga yendoo liggéey, guddi nga yendoo màbb. Kañ la tabax bi di taxaw? Ah, yendoo woor, ndogu naa commencé. Booy amoo foofu. Te yaa ngi yendoo woor, ban sens la am? Te xam nga ne li ngay def baaxut. Cigarette ci boppam baaxut. Cigarette, soo ko doon bind ci arab, cigarette ci arab ñaata lettre la? Dafa am siin, ah, siin. Siin gi xam ngeen lu muy tekk ci wolof? Sikk. Dafa sikk. Sikk mooy lan? Yow ku sikk nga, suñ la ko waxee mooy lan? Mooy baaxoo, mooy baaxul. Sikk. Kaaf moo ci tegu, kéeféer. Raa gi reewande, yaa gi yàq, taa gi te say bokk. Loolu mooy cigarette. Boo ko saxee di tux, nga jël almet nga ni kos, danaan tos kare, nga teg xëcc. Yàlla mu ne yaa ko wax, nga ni ko fur, mu ne la signal, nga ni nii, mu ne la tamponel, nga teg ci suuf, teg tànk, écrasé. Daan ne ni ah, ngeen ne baaxul. Après yow nga bëgg a nekk ci loolu nag, woor ba ngoon ndogoo cigarette, woor ba ngoon naan sàngara, woor ba ngoon, woor ba ngoon. Ana li nga yendoo woor? Yendoo gas tabax, guddi nga yor sa martu, nga xiyaar suba. Kon yow Ramadan bi buy jeex, ndax teg nga birig? Loolu ban sens la am? Amul njëriñ. Loolu ak bañ a woor a yem, ndax yaa ngi sonal sa bopp. Yow demoo boobu ba léegi, yaa ngi fi taxaw di teg birig. Loo yendoo teg, guddi nga daaneel ko. Bu guddi jotee nit ñi daw jëm jàkka ji, yow nga daw jëm. Ban njëriñ la am? Ban njëriñ la am? Est-ce que ñoo ngi xool suñu xel? Guddi ñëpp di daw dem jàkka ja, koo gis mu ndogu pare rek ma ngay waaxu. Yow ndeysaan, boo waaxoo ba pare, boo ree ndogoo pare, yaa ngi toog ci grand place yi, yaa ngi toog ci pot lampe yi, yaa ngi toog ci kanamu écran yi, yaa ngi toog kanamu WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, di def lu amul bopp amul genn, te yaa ngi yendoo woor. Ñun dellu si xel yi, dégg ngeen. Bokk na ci ba tey qadaaullahi la yuraddu, ay ma xakamahu llahu bihi la budda waaqi. Qadaullah la yarudd. Ayyuha al ahbab, est-ce que xam ngeen ne atte Yàlla, ndogal Yàlla, kenn mënu koo téye? Xam ngeen loolu? Ah, Yàlla bu ne lii mooy am, doomu aadama ne lii mooy am, lan mooy am?
Ah, qadaullah la yarud. Yàlla su ne lii la, lool la. Loo sonn sonn sonn, lool mooy am. Chaque jour xissa yu mel noonu dama ci joxe diggante Moussa ak Firawna. Bu Yàlla tëralee, kenn mënu tere du am. Yàlla bu doon doomu aadama la, nit la, wala Yàlla bu doon amul xam-xam, wala Yàlla bu doon amul kàttan, Yàlla nu muy programmer ab yonent, daan ne yonent day juddu. Moussa jël jabarkat yi, jabarkat yi xool, ñu ne Moussa, ñu ne Firawna, yow de am na benn xale bu war a judd bu góor, daf lay folli. Lan mooy solution? Ñu ne ku góor ku juddu rendi leen ko. Firawna jël garde corps yi, jël, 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 daan ne ku juddu rey leen. Góor ñi juddu, Firawna di rey, góor ñi juddu, Firawna di rey. Foofu bu doon Yàlla, bu doon ñun ñii ñoo ko programmé, yow nooy def? Programme boobu da nga koy jàllale wala da nga koy nëbb ba ci kanam? Ah, da nga koy nëbb, dootoo ko jàllale. Waaye xoolal Yàlla, dafa bàyyi Firawna di rey, Firawna di rey, xale bu góor bi judd, Firawna fekkewu ko. Yàlla mu ne teg leen ko ci kees gi, kees ngeen teg ko ci ndox mi, mu yóbbu ko kër Firawna mi reyaate, foofu la ko yóbbu. Kon Yàlla mooy kan? Foofu bu doon yow la, est-ce que di nga ko yóbbu kër Firawna? Est-ce que di nga ko dugal ci géej? Liir ñu ne nañ ko dugal ci géej. Ba pare xoolal Yàlla bi muy wax loolu yaayu Moussa, da ko ne inna la radduhu ilayki wa jailu minal mursalin. Dinaa la ko delloo te wa su ma la ko indiwaat dama la ko day takk garaat, dama la koy takkal garaat, yonent laa koy def. Allahu akbar. Yaayu Moussa am confiance. Yàlla mu ne wa rabatna ala qalbi, ma takk xolam bi ba mu dëgër këj, xol yaay ji mu mën a defar benn kees teg ci liir bi, daal di koy teg ci dex gi. Dex gi, Yàlla ne dex gi yóbbul ma ko kër Firawna. Allahu akbar. Yàlla lu mu tëral kenn mënu ci dara. Bu yeboo ñu nangu ndogalal Yàlla. Ki nar a texe mooy ki nangu ndogalal Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa laaj Umar ne ko amuminuuna antum, ndax Omar yéen gëm ngeen Yàlla? Omar ne ko naam. Mu ne ko fama alaamati imaanikum ya Umar, luy wane ne Omar gëm ngeen Yàlla? Omar ne ko narda bil qada wa nasbiru alal bala wa nashkuru fi raxa. Narda bil qada, Yàlla lu mu dogal ñun nangu nañu, duñ fa nekk di wax Yàlla ne lii la ba pare ñu naan waaye mais c'est que lii lañ waroon def. Déedéet, Yàlla lii la wax, loolu la. Yàlla loolu la atte. Su fekkee ab jullit nga mooy da ngay nangu li Yàlla atte. Dafa bokk ci al iman, dafa bokk ci gëm iman, al imaanu bil qadar xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko lan mooy wane ne gëm ngeen? Mu ne ko nashkuru firraxa, su neexee dañuy sant Yàlla, su naqaree dañuy muñ ñu sant Yàlla, su neexee ñu sant Yàlla. Mu ne ko ñetteel, mu ne ko nasbiru alal bala, su Yàlla tegee ci sunu kaw balaa nattu ñu muñ, ñu muñ. Ñett yi mooy màndarga jullit, muy wane ne yow am nga ngëm. Lu am Yàlla la. Su neexee nga sant Yàlla, bu la Yàlla tegee nattu nga muñ. Ñett yi boo ko amee am nga ngëm. Soo amul ñett yi xoolaatal sa bopp. Da nga am lu naqari, diw la, man kay xam naa ci suba ba ma ko gisee dajeeg moom, xamoon naa ne affaire yi du baax. Meer beeg kanamam gi, paa beeg kanamam gi, diw mii, sama tanta, sama baajan. Ah, yow gëmoo Yàlla, gëmoo doo Yàlla. Mu neex, ah, kii liggéey ndeyam la. Non, man xamoon naa ne damay jàll parce que man booy nii laa doon def nii. Waaw, gis nga, ana sant Yàlla. Yàlla indi natt, nga nekk ci mbedd yi, lambar lambar yi, di yuuxu, di ñaxtu. Loolu du màndargay jullit. Dafa bokk ci ngëm. Juróom benn mbir boo ko gëmee nga nekk jullit, soo ko gëmul nekkoo jullit. Juróom benn. Ah, ban moo jiitu? Al imaanu billahi, gëm Yàlla ak la aju ci Yàlla. Yàlla rek dafa am nuñ koy gëmee Yàlla. Waaw, nekkul nu la neex rek nga gëm Yàlla.
Xam nga ñun ñëpp gëm nañ Yàlla, mais dañoo wuute ci ngëmin gi. Am na ñoo xam ne ba ñu gëmee Yàlla dafa am ku ñu teg ci wetu Yàlla, dañoo gëm Yàlla ak ñenn ñi gëm Yàlla ak lenn, kenn ak lenn. Ngay gis ku gëm Yàlla ba pare takk fi ay sagar yu xonk ak yu ñuul ak yu weex. Lii lan la? Sama baat bi mooy miit. Gëmoo Yàlla, boo gëmoon Yàlla doo takk lii. Nga gis ku gëm Yàlla takk lam. Ku gëm Yàlla du takk lam. Nga gis ku gëm Yàlla takk ay ndombo nga fees dal. Nga gis ku gëm Yàlla di sotti ndox buntu këram, di sotti ndox atelier am, di sotti ndox ci oto yi. Ana ngëm Yàlla bi? Loo yaakaar ci ndox mi ba koy sotti ci buntu kër gi? Damay laajte lan moo tax Sénégalais yi di sotti ndox ci buntu kër yi, kan moo may tontu? Bismillah.
Ñu ne da leen di aar.
Da leen di aar, day tax mu sedd, kër gi sedd, du tàng, jàmm lañ bëgg. Waaw, Firawna ci lan la ko Yàlla labale woon?
Ndox.
Waa Gunaas lan la leen Yàlla labale woon? Waa Caaroy?
Ndox.
Waa Kër Masaar?
Ndox.
Waa Jaxaay?
Ndox.
Daaw Macky Sall fi mu demoon boobu lan la woon?
Ndox.
Ñun fee amoo ya bu filaawo ya ba ñu ko dindee, luñ Yàlla mbugale woon. Ah, kon ana jàmm bi? Ki sotti ndox ci buntu kër gi moom mu ne jàmm la bëgg, te Yàlla jël ndox caw ci ay nit. Kon ana ndox bi? Kon mbir mi du ndox bi, waaye mbir mi borom ndox mi la. Borom ndox mi la, du ndox mi. Allahu akbar. Wona ndiyam ɗam, ko joom ndiyam ɗam. Sa fini subaka saɗa yalta galle, saɗa yalta galle ma, a wiyat bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Malaykaaji mbi ma kufiita wa hudiit. Booy génn sa kër, boo ñëwee ba ci buntu kër gi, waxal bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Malaaka yi ne kufiita wa hudiit. Loolu mooy lan? Mooy aar nañ la, protéger nañ la, ba ba ngay ñëwaat lu bon du la laal. Allahu akbar. Xoolal malaaka wax ak yow, protéger nañ la, aar nañ la, defal nañ la sécurité ba ba ngay ñëwaat. Loolu lan moo ko gën? Allahu akbar. Ah, waaye gis nga, comme ñun xamuñu yooyu, da ngay ñëw ci buntu kër gi, tibb ci suuf si mëq, daal di bind. Bu fekkee da ngay tukki, goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, so mi arti mi winda sappoyel ngel. Ñu ne soo ko defee rek di nga artu de, ma artu. Ɓe mbi sa waɗi ma artu. Wonaa ko ɗum mbiɗon? Ñu ne booy tukki da ngay wax benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent. Nga bàyyi ba nga tukki ba ñëwaat nga bind 10 bi. Buñ demee, boo ajee Màkk, buñ demee bay def tawaaful ifaada, maanaam tey jii bu ñu waree Kaaba gi dañuy ñibbi suba, da ngay gis ku jël kaalaam sànni ko ci biir Kaaba gi, nga gis ku jël mbubam sànni ci biir Kaaba gi, nga gis ku jël dàllam sànni ci biir Kaaba gi, nga gis ku jël dara sànni ko foofu. Lii nag déwén damay ñëw jël si ko, soo ko defee rek déwén da ngay ñëw. Moo tax Kaaba gi tawaaful ifaada, gaa yi dañuy bale, bale, bale ba mokk. Da ngay gis ku ñëw jël yéreem laa wax sànni ko foofu. Ndax loolu lañ leen gëmloo, soo fa sànnee dara booy dem Yàlla dina la indiwaat nga ñëw jël ko. Te yow ba nga ko sànnee motul 30 minutes, waɗaama e oto nana nawa ɗum mbalit. Nga naan di nga ko jël si, foo koy jël si? Doo ko fa fekkaat. Waxuma la sa yére, wallahi allazi la ilaha illa, boo fa tegoon benn mallette bu am 2 milliards, mbalit la jëm. Ñii bale buñ ñëwee dañ koy rajaxe, mbalit la jëm. Lu am valeur boo demee ba teg ko foofu naan xaaral ma dem fee ma wër ma ñëwaat, doo ko fekkaat. Su ñu ñëwee rajaxe nañ ko, mbalit la jëm. Boo koy xool kay ca mbalit bi ngay dem xooli ko. Même bu doon ordinateur, soo ko fa tegee, soo ñëwaatee mbalit nga koy fekk. Kon amul njëriñ. Ñu bàyyi xel suñu bopp. Benn moo ci des, mooy Sunu boroom subhanahu wa taala su dogalee ci ñun dara, mënuñoo fexe ba loolu du dal ci ñun. Waaw, mënuñu ko. Kan moo mun a protéger lu Yàlla dogal rënd fi ci jëm ne day am? Moo tax xadis bi Yonent bi doon jàngal Abdullah Ibnu Abbas, mu ne ko àdduna bi yëpp bu ñu àndoon bëgg laa jox loo xam ne Yàlla nee na doo ko am, doo ko am. Àdduna bi bu ñu àndoon ne dañ lay jox loo xam ne Yàlla nee na du la ko jox, doo ko am. Àdduna bi yëpp bu ñu bokk, bu ñu àndoon ne Yàlla nee na da ngay am nangam, ñu ne du nekk, Yàlla nee na, Yonent bi nee na day nekk. Pour mu am ci loolu confiance, mu ne ko Yàlla yëkkati na xalima gi, feuille bi mu doon bindee fendi na. Allahu akbar. Yàlla yëkkati na xalima gi, rufi al qalam wa jaffati suxuf. Xalima gi yëkkati nañ ko, Yàlla du ko bindaat, wax na ko ba pare, jeex na. Pour ñu xam ne loolu lu am la, ku dee, mës ngeen gis ku dee ñëwaat? Ah, kan moo fi am mbokk bu dee ñëwaat? Yëkkati sa loxo. Kan moo fi amul mbokk bu dee ci jàkka ji? Ndax am na fi koo xam ne moom benn mbokkam musta dee, moom mu ci ñëpp juddoo ñu ngi toog. Kan la? Man de sama papa dee na. Yéen nag, yéen ñëpp amu leen benn mbokk bu dee, yéen ñëpp a ngi dund. Loolu doo ko gis fenn. Koo fi gis mu toog rek am na mbokkam bu dee. Papaam dee na, wala yaayam dee na, wala rakkam dee na, wala magam dee na, wala nijaayam dee na, wala maamam dee na, wala waaw ñooñu dee. Ndax gisaan ngeen kenn mu ñëw? Parce que Yàlla nee na wa annakum ilayha la ta'udun. Yàlla nee na ku génn àdduna doo ñëwaat. Waaye doo kay kala jalturo gay ni wonta artu. Ah, waaye na man gis naa benn vidéo de, waa ji mu ne néew yi fii la ñuy génne, dina ñëw fii di naan café. Ba ñu naanee ba pare delluwaat. Waaw, néew yi nee na café la ñuy naan, café. Wallahi la hachim, toog naa fi ba tàyyi, néew yi jóge fii ñëw tàngool weex naan café den, wallahi la hachim. Loolu de la ko waa ji defee. Ma kii moom mun a fan néew buy naan café. Man kay bu ma doon néew, bu ma xasee ñëw du ma naan café, damay jëm ca ginaar ya kay ak xar ya ak nga toog foofu ñaata at lekkoo, nga ñëw naan café rek dellu. Loolu yomb na di, amoo loolu si dul café. Doo dem ci bias doo raya wala ci restaurant ya, café kese. Dañu mun a fen. Sénégal ñoo mun a fen, dañuy fen ba nga rus. Keneen ki mu ne wallahi gis naa diw di jàng ay jàng, néew yi dekki ñëw dugg ci jàng yi di déglu. Kii moom mun a fen. Waa léegi yow, néew yooyu bu ñu dégloo ba pare wala ñu naan café ba pare, nu ñu war def? Ah, man kay wax dëgg Yàlla, boo doon néew nga fexe ba ñëwaat, waaye fee neexul de. Ah, nga ñëw ba fii di delluwaat. Xaaral ñu may suñu waa ji mu wuyu téléphone ba pare quoi. Xaaral ñu may ko ba mu wuyu ba pare. Pare nga? Aywa, ñu continuer. Def leen portable yi, mais kii vibreur silencieux quoi, incha Allah moo gën. Aywa, kon doomu ndey yi, lii mooy li ñu war a jël tey dars. Ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu incha Allah dars yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Barakallahu fiik, jazakumullah xeyran, yal na Yàlla fayal lañu la yiw. Sunu borom ne falamma zahaba an Ibrahima arrawu. Allahu akbar. Ibrahima démb jàngoon nañ dafa toog këram rek, Yàlla yónnee ko ay gan.
Gan yi ay lan lañ woon? Ay malaayika. Ñaata lañ woon? Ñett. Kan ak kan la woon? Jibril, Mikail ak Asrafil. Ba ñu ñëwee kër Ibrahima, lan la Ibrahima def? Daf leen a ganale, ndax wane moom ku baax la. Benn nag la dem lakk ko ba mu ñor, mu teg ko ci palaat, mu indil leen ak bagage ya ca war a ànd. Xam ngeen yàpp buñ ko lakkee ba mu ñor, lan la war a àndal?
Soble.
Ak lan? Ak lan? Ak lan? Ak lan? Ba loolu yëpp pare, ñu indi teg. Waaye Ibrahima, lu ko jaaxal mooy gis na ñii, wax na leen bismillah, teg na ndoxum raxasu, mu gis gaa yi ne nii croiser les bras, mu ne ah, ko teg yoon ñaamaan, lu tax lekku leen? Ñu ne ko ñun lekk indi wuñu fi. Mu xam ne ñi ay malaayika lañ, ndeysaan. Mu tiit parce que xam na ne malaaka saa yu jógee kaw asamaan wàcc ci suuf, musiba mooy am. Mu tiit. Loolu ngeen dégg démb lu ñu doon jàng. Bi mu tiitee, Yàlla ne fa lamma zahaba an Ibrahima rawu, ba tiitaange gi deñ, al fazu wal xawf, dafa tiit bay trembler parce que xam na ne ñi ay malaaka lañ, te malaaka bu jógee ci Yàlla ñëw ci kaw suuf du baax, la ca ëpp du baax. Nee na wa jaa'athul busra, ñu daal di bégal Ibrahima nag, ne ko waaw, ñun dey Yàlla nu yónni woon, dañoo war a dem ci xawmu Luut mbugal leen, mais balaa loolu danañ fi jaar bégal la ne di nga am doom bu góor bu tudd Ishaq. Jabar jaa ngi taxawoon, mu daal di yéemu moom jabar ji, mu waaru, mu ne naka laay amee doom? Man am naa 90 ans, sama jëkkër ji màgget la, moom am na 100 ans, nu ñuy amee doom? Loolu dafa mën a nekk. Ñu ne ko da ngay waaru ci mbirum Yàlla, ataajabina min amrillah, da ngay waaru ci mbirum Yàlla. Lan lañ waxoon sànq? Sànq lu ñu doon jàng, ndogalu Yàlla kenn mënu ci dara. Yàlla bu nee lii lool la. Mariama bi ko Yàlla ne dama lay may doom, mu ne ko naka lay amee doom, amuma jëkkër. Yàlla ne ko loolu day mbir mu ñu def ba pare la. Fi muy waxee rek, Jibril daal di ëf dindi baat yi, Mariama daal di ëmb. Ndeysaan, bi mu ëmbee rek mu découragé. Bi mu ëmbee mu découragé, ndeysaan, mu ne aka neexoon ma dee, aka neexoon ma dee fekk lii amagul woon. Lu tax mu xalaat loolu? Bu njëkk ba, nit bu defee gàcce day rus a génn. Bu njëkk ba laa wax de, góor wala jigéen, góor bu defee gàcce day toxu quartier boobu, day toxu daw. Bu dee jigéen la moom dootul génnati. Tey nag ngay ngand ngandalu naan nit ñi naan nga ànd ak xale bi nag ñu naan boy bi la àndal quoi, boyam bi quoi, mu naan nii di ngand ngandalu quoi ci koñ bi naan nii la ilaha illallah, naan boyam bi la àndal. Xam ngeen ki ko ëmbal kee la? Ayda ngaña ngi nii de, kii la. Ah, nga dégg romb meer ñu naan yow yaa tooñ sunu doom ji, yow la nanga ko teral de, wax nañ la ko nag. Ah non mère, grawul quoi, xoolal yëppay baax. Allahu akbar. Yàlla ne maa ngi leen di xaar ba ngeen seg si fekk ma fi. Man faala zanban yadhak daxala naar wa huwa yabki. Ku def bàkkaar di reetaan, Yonent bi nee na di nga dugg safara di jooy xibit. Yàlla maa ngi leen di xaar fii ba ngeen ñëw. Allahu akbar. Ibrahima, Mariama mu ne aka neexoon ma dee balaa lii di ma dal. Yàlla mu ne ko Mariama bul découragé, lii du dara, man maa ko def. Yàlla lan laay wax nit ñi? Mu ne ko sa yoon nekk ci. Fu muy wax noonu rek, mës ngeen gis ëmb léegi léegi, am doom léegi léegi.
Mu commencé matu. La ilaha illallah. Doom ji commencé génn. Ay, lan laay wax waa dëkk bi? Parce que nit ñi moom am na yoo xam ne duñ ko noppi, foog ñu wax. Yàlla mu ne ko xëccal garabu tàndarma bi, tàndarma bu tooy dina wàcc nga lekk. Këddal fii sa tànk, ndox dina génn, nga sangu, sang sa doom ba mu set, ba ngeen set wecc, nga def ko ci ay sagaram, ngeen dem dëkk ba. Yàlla bu ma demee, mu ne ko boo demee ñuy wax ak yow, noppil, ne leen inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma. Allahu akbar. Mariama daa di sangu, sang doom ji, defaru ba rafet, daa di gàddu doom ji nag ndeysaan jëm dëkk ba. Bi ko gaa yi séenee rek ñu ne ko yaa uxta Haaruna, frère Haarun, yow kat xam nga ne sa papa du woon bandi, sa yaay doonul woon jaay boppam. Lii nag anni laka haada, foo ko jëlee? Ndeysaan. Mu ne leen man dama woor tey, duma wax ndax Yàlla def maa tere wax. Ñu ne ko léegi ku ñuy waxal? Ah, xanaa ngeen wax ak liir bi. Qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya. Naka la ñu wax ak liir bu tooy xepp ci ay biir soom sagar fii rek? Liir bi daal di jóg toog. Daa tëddoona, mu ne nii, mu jël tànk ndeyjoor bi mu teg ko ci càmmoñ bi rek, mu yëkkati baaraam joxoñ bi rek, mu ne inni Abdullah aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani aynama kuntu awsaani ma dumtu wa barran walam yajalni. Allahu akbar. Wa salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Yàlla ne zalika Isa bnu Maryam qawlul haqq alladi fihi. Rek gaa yi départ nag, kenn mënatu ko wax kay lii muy wax. Église ba daal di tasaaroo, kenn taxawul, ñi dof, ñi dee, ñi daw. Waaw, ndax mosuñu ko gis. Kon sunu borom subhanahu wa taala lu mu bëgg a def daf koy def. Ibrahima fii jabaram di waaru, Ibrahima di waaru. Yàlla mu ne da ngeen di waaru ci yërmande Yàlla. Man Yàlla maa moom doom di ku ma neex ma may ko ko. Léegi Ibrahima tiitaange gi dem na. Yàlla mu ne fa lamma zahaba an Ibrahima arraw. Ibrahima ndeysaan tiitaange gi dem na. Bi tiitaange gi demee, Ibrahima lan la def? Ibrahima di daggasanteeg malaaka yi. Xam nga Ibrahima dafa bëri woon yërmande. Ibrahima di daggasanteeg malaaka yi. Lan mooy daggasante gi? Waaye yéen fu ngeen jëm? Ñu ne ko wala Yàlla di ñu ne fa lamma zahaba an Ibrahima raw wa jaathu lbusra yujaadiluna fi qawmi Lut. Fu ngeen jëm? Ñu ne kër Lut, dëkk ba la ñuy alagi ji. Yàlla ne inna Ibrahima la xalimun awaahum mubin. Loolu lu ko indi mooy lii. Ibrahima ne leen waaw, naka ngeen di alagee dëkk boo xam ne yéen du yéen a waxoon dëkk boo xam ne ñu baax ñu fa nekk mën nañ 50, 50 jullit fu ñu nekk, ndax dinañ leen alag? Malaaka yi ne déedéet. Ñu ne waaw, 40 nit fu ñu nekk nag, 40 jullit fu ñu nekk, ndax di ngeen leen alag? Malaaka yi ne déedéet. Ibrahima dafa am fu mu jëm de, day piéger malaaka yi, waaye xamul ne malaaka yi Yàllaa leen yónni. Moo tax mu laaj leen waaw, 50 jullit fu ñu nekkee, xanaa ñooñu Yàlla waruñu leen alag? Ñu ne ko déedéet. Waaye 40 jullit nag? Ñu ne ko déedéet. Mu ne 20 nag? Ñu ne ko déedéet. Mu ne waaw, 10 jullit nag? Ñu ne ko déedéet. Mu ne juróom nag? Malaaka yi ne ko déedéet. Waaw, benn jullit fu mu nekk nag? Malaaka yi ne ko déedéet. Mu ne ay Luuta nga fa kon. Ndeysaan. Lan la bëgg?
Pour ñu baal leen, amaana ñu tuub, ñu dellu ci Yàlla. Moo tax mu ne leen waa benn jullit fu mu nekk, ndax Yàlla dina war a wàcc alkande? Malaaka yi ne ko déedéet. Mu ne luuta nga fa, inna fiha luutan. Waaye déglu leen lu ko Yàlla wax: qaalu nahnu a'lamu biman fiha. Allahu akbar. Nahnu a'lamu biman fiha. Waaye yow Ibrahima, baax nga trop nag, waaye nag man Yàlla maa la gën a xam ña nekk ci dëkk ba. Looy xam-xam ña fa nekk, man Yàlla ma leen sàkk maa ko gën a xam. Waaye ñii def nañ loo xam ne mbiram Yàlla wàcc na, kenn mënatu koo téye. Mbugal gi, yar bi day dal rek, karwaas bi Yàlla nee na foog ma lapp leen. Ndeysaan, ñu daal di bàyyeekoo foofu jëm kër Luut. Bi ñu rombee waa dëkk ba, comme ay góor jigéen lañ, ñu gis malaaka yi ni ñuy rafetee, ñu commencé wuu boy, affaire yi nax na daa. Gis ngeen gaay yi, gis ngeen ñii ñuy piisanti. Gaay yi topp leen ndànk ba ñu dugg kër Luut. Ñenn ñi nee nañ dañoo ñëw dugg kër Luut, jabar ji moo woote ji ne sama jëkkër am na ay coof yu garaaw, ñëw leen. Ay góor ñoo xam ne ay diriyanke góor yoo xam ne nga ne dañu dee de rek, ñu ñëw commencé di yërnu. Bi lu gisee loolu, mu génne leen: yéen tamit ragal leen Yàlla, yéen ñii ay góor lañ te yéen ay góor ngeen, am naa ay doom yu jigéen, su ngeen leen bëggee ngeen ñëw ma may leen ko mu nekk seen soxna, ngeen jël jigéen ñi moo gën ngeen jël góor ñi. Li lay wan ne adduna bi dañoo bon. Dégg naa président Amérique bu bees bi nee na Sénégal duñ leen signal dara lu dul ngeen nekk ay góor jigéen. Ah, dégg naa ko de. Ah, ndeysaan, ah loolu laa dégg de. Dégg ngeen ko yéen wala déggu leen ko? Président bu bees bi nu mu tudd? Joe Biden. Ah, nee na Sénégal su ngeen buggee ci xaalisu Amérique bi da ngeen di légaliser góor jigéen, ma jox leen xaalis. Dama leen di laaj benn laaj: góor ak góor bu ñuy sëy, fan la ñuy sëyee? Fu muy demee àll bi? Fooy demee àll bi foofu, boo fa dugalee sa baaraam ba pare nga génne ko nga def nii, da nga naan ah, da nga naan damay laajte. Allahu akbar, nit moo salte. Xoolal foofu, foofu lu fa nekk foofu, même jigéen sax dañ laa tere nga sëy fa ak moom. Jigéen sa jabar dañ laa tere nga sëy ak moom foofu. Foofu lu fa nekk, dugal fa sa loxo nga génne ko. Soo ko génnee ba pare maccal. Xam nga ne loolu kenn du ko def de. Imagineel ndeysaan góor bëgg a jël góor def loolu. Xam nga ne lii mbon dëgg la. Mbon weesuwul góor ak góor di sëy. Moo tax yonent bi mu ne góor bu juutalee góor, arsh mooy yëngatu. Allahu akbar. Fa Yàlla nekk mooy yëngatu. Lu tax? Laa ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Doomu aadama moo xam lu bon.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.